TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Mourtala, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nga àndal muy waa Rafah TV, di leen jaajëfal bu baax a baax. Buñ tollaa woon ci waxtu wi rek ci liggéey boo xam ne day soxal askan wi, yéen rek lañ daan gis ngeen du ñu daan gunge. Ñu di leen ñaanal Yàlla mu defal leen ci ndam, defal leen jàmm ak salaam. Di wax ne bu jamono masaan toll fii nag, ñun ci lañ daan yëkkati suñ kàddu, ndax ñun ñooy représenté Assir national fii ci Touba, ba pare di taxawul sëriñ bi ñu wéré di ñi nga xam ne dañoo am doyen di roño. Doon ci def nag ay liggéey yoo xam ne lépp dañ ko doon def ci social ngir Yàlla kese, àndoon ceeg kilifa yépp nag, ñu doon ñu ci jàppale. Ay jamono demoon na ba dëkk bi metti woon lool, ndax fajukaay bi néewoon na, barab ya tuuti woon na. Benn barab ba fi amoon boo xam ne juróom-ñaari machine rek moo fa nekkoon. Ñu doon def pexe ñun ba wut ab terrain boo xam ne ca wetu hôpital ba la nekk, muy hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu fexe ba defar ko ci ndigalul sëriñ bi akum ndimbalam ak jàppale mbooleem taalibe yoo xam ne loola ñoroon na leen. Ñu ànd ceeg ñoom ci kilifa yi, di dem ba ci yàgg benn taalibe murid dab ñu bu tudd Saliou Mbuub, nga xam ne moo nekk Carrefour médical. Ba mu ñëwee joxanteeg ñun loxo, àggaleel ñu la nga xam ne mooy desoon ca tabax ba, monteel ñu machine yi. Ci lañ ko jébbal nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon. Mais biñ leen ko jébbalee, taxawaay ba ca war a am moo amut, ndax man santé damay bëgg ñuy taxawu askan wi, ñu ciy gis seen bopp te mu bañ a jëm ci politique. Ndax centre dialyse boo xam ne defar nañ ko muy 30 machines, 32 générateurs, nga xam ne doxin wa bu tegu woon ci aw yoon, personnel bi doy, nga xam ne dañuy def ñaari séance ba ñetti séance, kon néga ni 200 personnes la ñuy mën a jël. Mais ba fi mu ne nii mën a guñoo jël lu passé 40 personnes wala 38 personnes ngir manque personnel ak taxaw boo xam ne état moom moo ko war a taxaw te taxawewu ko. Centre yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy ubbi ba pare te tëj ko nag, jàppale woon centre yi am ba pare ñu dox, loolu moo ko doon gën. Kon may tàllal sama loxo ci nguur gi nga xam ne am naa ci ñoom yaakaar, ci suñu ministre de la santé bii nga xam ne ñëw na fi, muy sëñ Ibrahima Sy, ñuy sàkku mu xool nan lay def ba secteur boobu mu teel leen a jàppale ngir ñu mën a gis seen bopp. Ndax kenn ku nekk xam na ni dialyse metti na, te kenn ku nekk xam na ne bu fekkoon dafa dal ci yow wala mu dal sa mbokk, kon soo sañoon dana am fu mu fajoo, te faj mi metti na, jafe na. Ñun nag bañ koy def, dañ ko doon def ngir Yàlla kese ak askan woo xam ne amoon nañ ci ñun yaakaar, ñu doon ko def. Waaye même ginnaaw bi nguur gi nga xam ne ñoo fi nekkoon, gis naa sax ñuy décorer ñoo xam ne ay fasi course lañ yor, am na ci ñoo xam ne ay mbër lañ, am na ci ñoo xam ne sax dañuy wër di wax. Xanaa kuy décorer ñooñu, képp koo xam ne taxawal na la loo xam ne fajukaayu askan wi la, nga xam ne am na ñu nekkoon bitim réew mënuñoo ñëw, Yàlla dogal nga jàpp ca jàpp ca ba ñibbi si toog seen réew di faju. 32 générateurs ci hôpital boo xam ne 7 machines moo fa nekkoon ci doole état, kooku baaxoon na ndawi état taxaw fa ni ko jaajëf. Waaye ñun wutuñu wutu woon seen ngërëm, ñun ngërëmul Yàlla lañ ci doon wut ak sëriñ bi nga xam ne bañ ko tàmbalee moo njëkk a yëkkati aw ñaqam defal ñu ko ca. Kon li may wax daal mooy nañ ñu jàppale comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee démb, tawat jooju du ju ñuy caaxaane, te santé kenn du ko politique. Nañ xool li nga xam ne moom mooy tax nit ñi mën a am jàmm, ndax séance su jëli 65 000 nga di ko defi ci privé bi te mënoo koo ñàkk a def, war koo def ñetti yoon ci semaine bi. Kenn ku nekk da ngay xool ne bu doon yow wala muy sa mbokk, loolu mënta nekk. Loolu moo tax ñi ciy wàcc seen liggéey bari lool. Moo tax nañ ci jël yeneen matuwaay, xool centre yi doxut ñu fexe bañ dox, centre yi dox ñu jàppale leen, te ñu jéem a déglu askan wi ci li nga xamante ni mooy seen njàmbat. Ndax maanaam liste d'attente bi bari na bari goo xam ne dëkk boo dem liste d'attente baa nga fa, parce que ña fay faju bariwuñ te ña fa feebar, feebar boobu bari na. Kon sëñ Mourtala, loolu rek lañ doon yëkkati kàddu ngir bëgg ñii nga xam ne ñoo yor réew mi te ñu am ci ñoom yaakaar. Tey am na ci ñoo xam ne sax samay wëllëre lañ, ñu bàyyi xel secteur boobu ak yeneen secteur ci wàllu santé, waaye surtout boobu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne lu ñu war a jàpp la. Centre boo xam ne defar nañ ko ba mel ni mu war a mel, manqué wul dara, 32 générateur, nga xam ne boo ko doon wër Afrique de l'Ouest benn la fi, muy 1400 mètres carrés. Baaxoon na lool nguur gi nga xam ne defaral nañ leen ko, lu dul ñu jëfandikoo ko dong, askanu Touba ak li ko wër gisoon ci seen bopp. Kon maa ngi nuyu kilifa gi nga xam ne mooy borom dëkk bi te ñun moom lañ ko doon defal, muy sëñ Muntaxa, di ci jaajëfal sëriñ Koso doomam bi nga xam ne fuñ ci masa toll ñoo ko doon ànd Ak mbooleem askan wi nga xam ne doon nañ la ci encouragé ak kilifa yi ci ñu ànd ak ñun. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.